Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Passepartout Yacine Pouye. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, auditeur ak internautes yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel la rajo de toute l'actualité RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di ziar Ndiaye ak auditeurs yi. Kenn ku ci nekk ma lay ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom it. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi, def ko ci biir kër yi, def ko ci bërëbu liggéeykaay yépp, ba kër ni ku nekk la ngay ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom may la ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Ziar tey.
Tamit doon xéwal.
Da nga am jàmm.
Waaw, ba maa ngi sant bu baax, comme d'habitude rek, comme
tey yéen France mooy joué tey.
France, man moom laa faral. Ndax xam naa yow it moom nga faral. Sénégalais yi day xoolal.
Dañuy bëgg ci football lañ nekk, ñu ci politique nekk, ñu ci football lañ nga faral France.
Dama ne
ñu la yëg bu ma sa bopp.
Dama ne 99% des Sénégalais France lañ faral, dañuy nëbbutu rek.
Dëgg la de.
Waaw, na ñëpp ko.
Football lañ ne.
Xam nga lu koy wane? Sooy làkk français ba def faute.
Ñëpp lay corriger.
Ñëpp lay corriger. Xoolal, dugal ci internet bi, waa ji def na faute. Fa war a def la nga defal laa.
Wallaay dëgg la.
Tey nga dee.
Dëgg la de.
France lañ faral.
Dëgg la de.
Ñoom ñëpp.
Ndiaye, maa ngi ni siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Ngeen da ngaa jàpp ñàmbur de. Toog maanu noonu la de. Dañ ci continuer rek.
Kon baax na. Kon baax na, ba yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi cool, maa ngi cool.
Waaw, loolu taw féex la. Inspecteur.
Waaw, maa ngi lay bégee.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu waa Sénégal Aba. Ma nuyu partenaire Bàyyi la nga doxal.
Ayca. Ayca.
Nañu tàmbalee ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xamante ne ji ñoo indi ci réew mi gaamu vite fait. Gamme bi dajale lépp, am lépp te mën lépp, mooy gaamu vite fait. Loo ci jëfandikoo rek yaakaar ne looloo gën. Bokk na ci cuuraayu bant bi nga xamante ne ji dafay dàq yoo di la bàyyil xet bu neex. Amul problème ngir mag di ko noyyi, amul problème ngir xale di ko noyyi, te fu mu tàkk yoo du fa jege, mooy cuuraay bant vite fait. Ñoo di la beneen pompe boo xamante ne ji bu la mbóot sonalee wala weñ wala ay yoo ci sa kër, utiliser insecticide vite fait. Am nañu pâte dentifrice vite fait bu baax ci ay bëñ, di ko setal, di ko weexal, boole ci di ko wéral. En plus da lay jox haleine bu xeetu gémmiñ bu neex. Ñu tegale ci brosse à dents vite fait, am ko ci format souple, dur wala médium. Nga frotté vite fait bi nga xamante ne ji établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ñoo ko indi, mu gaaw ci note denti seeni yax, di leen jàppale ci yaram buy metti. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 555 11 11, 77 441 06 38, 77 696 34 67. Beneen partenaire ci xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal. Xam nga maa ngi leen doon wax ne dañuy ubbi benn place fële ca Kër Mbay Fall. Tey jii la ñuy ubbi place, tey ci mardi ji moom la ñuy ubbi place Optique Vision Plus Sénégal. Li ci gën a neex nag mooy lépp lu ngeen soxla ci ay lunettes, bu ngeen demee Optique Vision Plus Sénégal, xeetu lunette bu mu mën di doona, cadre lunette bu ngeen bëgg, marque lunette bu ngeen bëgg, bu ngeen demee di ngeen ko fa fekk. Leneen it li ci dàq mooy inauguration Optique Vision Plus Sénégal Kër Mbay Fall, dañuy defar journée consultation médicale gratuite. Képp koo xamante ne ji da nga am jafe-jafe sa gis-gis, boo demee di nga fa fekk ay médecins yooyu defal consultation bi, defal la ordonnance. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ñu taxaw la ci lunette yi nga xamante ne ji moom nga war a takk.
Soo leen wooyee dinañ mën a ñëw sa dëkk def ko fa.
Waaw, parce que dégg naa leen fan yële diwaanu Bongore, Bongore suma juumul.
Bongore.
Waaw, dégg naa leen fa.
Foofu dafa Nañu ñu dem Pire rek.
Social la ñuy def rek. Pire nga leen bëgg a yóbbu.
Waaw.
Foofu dafa am ñu fa amee ay problème Bët ak yooyu.
bari na. Waaw. Paa yeeg maire yi foofu.
Déet, problème bët du paa ak maire rek.
Waaw.
Ñëpp koy amee.
Moom nañuy consulter rek.
Xale ñëpp kay.
Waaw, xam nga di nga def consultation ni médicale ci yaram yëpp ak fu mu ci mën di doon, gis ci jàngoro joo xamante boo ko bàyyi woon ca kanam da lay indi ay problème. Loolu la. Kër Mbay Fall maa ngi wax ne dañ koy inauguré. Ñi nga xam ne dañu bëgg def consultation médicale wala bëgg am ay information, danaa leen jox numéro bi: 33 864 79 84, 33 136 11 63. Aba.
Am na solo. Baan xalaas bi njëkk nga ne lu mu wax.
Xalaas bi njëkk.
Xale yi footballeur yi.
Encore, encore.
Angleterre yi seen kër yi lu ne am na ci, waaye yal na Yàlla defal leen jàmm ñii.
Amiin, amiin, amiin.
Te tax Yàlla def ma footballeur rek toog fii di wax rek. Lu ne nga wax, lu sa yoon nekk, lu sa yoon nekkul, ñàkk a maanu. Nekkul footballeur ngeen gis ku réew.
Pourtant am na ñuy wax lu ëpp li ngay wax te yaa leen gën a noppalu de. Yow li ngay wax. Am na ñoo xam li ñuy wax moom fuuf te yaa leen. C'est comme football aussi, am na ñoo xamante ne
Dëgg la de, ñu ngi daj lu ne ci football bi laay wallaay.
Mais xoolal rek.
Neetaat nañ fu ne.
Bilaay wallaay.
Wallaay.
Ah, wàññi at dañoo wàññi wàññi ba rusatee.
Rek waa koñ bay yuux, xale jigéen ñoom Yacine Pouye taxaw ci kaw ah ko dooga dooga. Nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Mais
waaw.
Ah.
Mais lan la baan, mais baan yow tamit lan mooy problème bi?
Ah mais déet, li fi ñëw rek laa leen jox. Mais nag balaa boobu dinañ ñëw ci benn xalaat. Mais am na mbër mu nekk, mbër mu siiw mu nekk Amérique. Gaston ngi fii di tëgg làmb yi, waaye moom dafa dem ba Amérique tëgg fa làmb.
Waa ji dafa takk jabar. Jabar ji mu takk am na ñaari doom avant mu koy takk ci beneen sëyam. Waa ji takk femme bi, amu moom ñaari doom.
Fii wala Amérique?
Waaw, Amérique.
Amérique.
Amérique. Ñaari doomi jigéen la jabar ja am. Ñaari doomi jigéen, ki am na ay 14 ans, ki ci des am ay 10 ans. Ne mu lu mbër mi def?
Lu mbër bi def?
Di bëre yaay ak doom ca biir kër ga. Teq tequm biir yaay ji. Mboot doom ji am 14 ans doon caqabal ki am 10 ans, ki am 10 ans boole ko.
Mais attends,
Dégguma de.
Ah man ah Abbas.
ban li Ban li nga wax lëj na de.
Comprendre.
Mbër la dëggantaan quoi,
Mbër moom Sénégal gi yëpp xam.
c'est un lutteur.
Instant bii dañ ko arrêté.
Mbër la, lutteur.
Mbër mu bëri fii ci làmb ji ay grand combat.
Waaw.
Dafa dem takk fa benn sénégalaise. Fekk sénégalaise bi am ñaari doomi jigéen.
Amérique, waaw,
Kii am ay environ 14 ans, ki ci des am ay environ 10 ans. Mu sëy ak moom, moom am na ak ndaw si ñaari doom.
Moom mbër mi.
Waaw, moom mbër mi.
Ba noppi.
Ba papi di teq-tequm biir jabar ji.
ñooñu moom du seen baay. Ñi waaw.
Ñi mu doon waaw, ba pare di bëre, ba pare daa di mboot doomu femme bi, jabar ji ki am 14 ans bëgg a caxabal ku ndaw ki, ko ndaw ki kalaate ko instant.
Ki am mooy ki
Da nga koy leeral, mboot mooy maanaam bu ko tëddee.
Waaw,
Ba noppi bëggoon a tëddee ko ndaw ki am 10 ans, après kooko ko boole.
ko ndaw ki, waaw. Waaw.
Est-ce que
Te boo waxee olof njaay ne la
Waaw, soo
non, non, mais non, non, de dafa déplacé terme yi. Xam nga boo nee mboot, kenn xamul ban xeetu mboot la mën naa.
ah de dama bëgg mu kii rek.
déclencher mboot.
Ah, su mu nii mi ngi ci loxoy yoon, dañ koy
Barki Serigne
Mais kooka la
jàpp. Déet déet, mënu maa wax turam,
Touba Mbacke Aba réew
am
xam nga dama
non, yow da ngaa yarawul quoi, non.
mais dégg nga def koo déclencher mboot. Am na sax benn baat bu ma ci dindi, déclencher mboot. Allahu akbar njaay
damay xam nga damay bañ, dama yéex du ko, damay bañ a wax, mais ci kan xam naa ne fekki fan information bi dina siiw.
dina siiw.
Mbër mi toj na làmb fii.
Tojul dara, dañ ko daan daan rek, daan bu ñaaw sax lañ ko mujjee daan.
Mais xanaa bu ñu demee élément yow mën nga ñoo wax
Ban écurie la bokk?
Xam naa daal suñu demee top la top la top 5 kañ gën daan daan bi gën a spectaculaire.
Top 5. Ban écurie la bokk?
Waaw, doom xaw ma ko de, man wax dëgg yàlla xaw ma sax ban écurie la bokk, billaahi xaw ma ko, xaw ma ban écurie la bokk, mais xam naa waa ji daan nañ ko fi daan bu garaaw bu ñàng.
Bu dee li ñu wax nii, bu dee moo ko def moom, li mu def dafa ñaaw trop.
Ah, loolu da la def instant bi mi ngi ci loxoy yoon.
Ñaaw na trop, ñaaw na trop, ñaaw na trop.
Ndaw sa sax fi mu ne nii dañ koo téyewaale pour sax yaakaar ne est-ce que du complice. Xam nga, waaw, non, xam nga même su du complice, mais xam nga Amérique du fii.
Ci ay doomam. Déedéet.
Amérique xam nga fii da ngay def li ngay def pare am ay supporters, mais fee supporter ou ñàkk supporter dañ lay téye.
Yoon rek, yoon rek.
Da yoon moo fay daw.
Waaw, léegi ñu doxal, ñu dem ci kii.
Kii lan doon waxtaan démb. Kooku daf ko dund. Dafa nekkoon ci kër di jàng. Xam nga du kenn ki, dafa nekkoon ci kër di jàng, ñu jiñ ko fa sàcc.
Ah, du kenn ki.
Jiñ ko fa sàcc, mu ne mu du man. Liñ ko jiñ mu ni du moom. Ñu wax ba sonn dinu moom. Maire bi indi fa ab féticheur. Féticheur bi ni ko lii yow la nga koy weddi, dinaa la def loo xam ni ba keroog ngay xawma lan doo ko kii.
Ah,
Ñu def ko liggéey boo xam ne fu mu toog rek maye dédicace.
dañ ko ko def moom. Moom dañ ko ko def.
Fu mu toog maye dédicace, fu mu toog maye dédicace, fu mu toog maye dédicace.
Ah, animateur la.
Déedéet, du anima, day maye dédicace, maye dédicace pour li njaay di bañ démb ma jaar ci, moo tax ma remplace ko ak maye dédicace rek.
Ah de, ah ok.
Déglu.
Maam lu ma bëggoon a leeral rek, xam naa lu jëm ci xalaas bi fi jaar tey ci suba. Waa ji doon wax naan day ngelawal. Maam benn témoignage moo ci bëgg a indi, xam naa nag muy loo xam ne lu wér a wér la, loo xam ne njabarkat yi dañ koy liggéey di ko def nit ñi muy jàpp. Lu wér la sax, lu am. Xam naa luñ naan ko ko dundul moom mënoo koo xam, mais man dama naan dama cee dund lu pire, loo xam ne nit ki moo ko defoon moom bu ko waxuloon sax mën naa ko bañ a gëm, wala ma yaakaar ne leneen la. Mais avant moom moo koy def, daf maa waxoon ne lii su ma ko defee lii ak lii mooy li lay dal. Te ni mu demee sax xam naa mooy que ni fi ma nekkoon doon fa jàngee, jabaru kooku noonu dafa am lu ma sonn réer la, xaw nañu bari nag comme xale yi fi ñu doon jàngee noonu. Li mu réer loon nag xëy na man it woo na ma laaj ma ne ma lii ndax yaa ko jël, ma waatal ko wax ko ne du man. Xam naa dernier moment nag la fi indi sëriñ boobu noonu muy fétiche bi. Kooku it bis moom it mu waat ma ci salon soxna si, ma ñëw mu laaj ma, ma waatal ko confirmer ko ne lii nii jëluma ko, xaw ma ku ko jël. Mu ne ma dinaa la def loo xamante si nii ne foo mën di nekk dangay ngelawal di yàq sa tubéy. Te comme nii la ma ko waxee woon, bi ñu demee quelques jours, billahi conséquence dama ko mujj gis après affaire yi tàmbali di am normal li nga xam ne noonu la ma ko waxee woon. Gis nga fa ma daan toog ci biir mbooloo ñuy surtout may wax wala nit wax lu xorom ba may ree, su may tàmbali ree rek su ma koy def ca kaw laa koy def devant tout le monde.
Affaire dafa mujjoon di ma gàccal. Gis nga tey même su ma daan toog nii ba mu yàgg jékki-jékki, su ma sentir maa ngi dem ci wana wani, su ma doon daw sax di profito bala maa yegg ci wana yàq sama tubéy ji. Daf ma arrivé ba ma xam ne lii liñ naan ku ko dundul daal mënoo ko xam, te lu wér la loo xam ne njabarkat yi dañ koy def. Am na yu ma xëy na rek lu ma Yàlla dimbalee ci wàllum ñaan yoo xam ne daje naa ak moom ba tax suñu borom teggil ma ko, mujj na dañ moom ba set. Waaye dama bëgg a confirmer ne kii nii nañ ko nit ñi comprendre, te it nañ xam ne li muy wax nii lu wér a wér la, lu am la sax, loo xam ne nit ñi ñi ngi koy def ci doomu aadama yi. Tey waxoon na ko ci biir waxam, maa ngi dégg mu naan njort naa ne luñ ko def la, mais nañ gëm ne lii nii lu sëriñ si liggéey la muy jàpp di ko def nit ñi. Xëy na ku ko mën a jàppale ci wàllum ñaan ak yu mel noonu, ak it li ma koy conseillé gën a basé wu ci wàllum ñaan côté boobu, nga xam ne lu mën a dañ la, luy dañ la, waaye lu nit di def la mu jàpp doomu aadama.
Dégg nga ko, ndekete waaja du loolu rek, ndekete am na ci loo xam ne daal loxo da koy def. Moom mii génn na ci, wax dëgg Yàlla da doon témoigner que ni dugg na te lañ ko doon jiiñ jamono yooyu du woon moom, te def nañ ko loo xam ne bañ ko dem, maanaam dañ koo tëkku wax ko ko muy dégg, après quelque temps après loolu dal ko.
Jigéen la kii wala góor?
Góor la.
Ah d'accord.
Ba baat bee xaw a kii rek.
Du ma ne alhamdulilah parce que natt la quoi, mais bon.
Waaw.
Su daloon ci jigéen lay gën a compliqué. Dama xam man am na su ma ne woon yenn pouvoir yi am nay feebar yoo xam ne du ma ko teg jigéen. Parce que ñaari coono lay doon quoi. Xam nga jigéen ñi dañoo bëri kersa.
Doy na waar. Adduna bi Wér na la, wér na, wér na, wér na, wér na.
Léegi moom wér le na.
Ndiaye, démb junni nañ fi benn affaire boo xam ni mooy affaire u transfert d'argent yi. Ñu bari xam naa ni ma dem moom dañ maa yendoo sànni xeer, dégg naa, yëguma ko nag, waaye man dégg naa dañ maa yendoo sànni ay xeer.
Léegi avant may ma tuuti, avant transfert d'argent yi, baal ma rek.
Waaw.
Dafa am koo xam ne Khadim Mbaye.
Waaw.
Nee na démb diggante 14 heures dafa réeral portefeuille am.
Bi nekk Groupe Futurs Médias.
Ah, yaa ca yegg de.
Ayca.
Xaadim, waaw.
La ko envoyé bokk.
Ah d'accord, Ay boori 14 heures daal diggante Mermoz, Yoff ak Almadies dafay réeral ay pièces am.
envoyé na ma ko man mii.
Portefeuille am la réeral, portefeuille bi. Pièces yi ca nekk mooy carte bancaire, carte d'identité ak permis de conduire ci turu Khadim Mbaye. Amoon na xaalis, nañu ko dimbale nag mu jot kayitam yooyu. Ci turu Khadim Mbaye ah.
Xaadim Mbaye.
Pièce carte bancaire, pièce d'identité ak permis de conduire. Dégg nga.
Waaw, kooku gis mu indi ko fii.
Ay ci dogalal, doxalal, yaa ngi woon.
Dégg nga, maa ngi doon wax quoi, dem moom gars yi dañ maa yendoo sànni xeer, mais maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Su ñuy wax ci rajo bi, waxuñu pour ku vexer kenn, gaañ kenn.
Wala attaquer
Su fekkee waaw, su fekkee wax nañ ci lu ëpp, man ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di jéggu ñëpp ñi nga xam ne ay prestataire lañu wala dañoo yor ay agence. Mais nag dëgg du romb ay nopp. Li ma bëggoon a wax mooy dafa am Wave la xawma ak waa Orange Money, dafa am lu ñu def loo xam ni xawma dañoo wàññi seen xawma lan. Ba nga xam ni prestataires yi ñooñu yor agence yi lan daan am duñu ko am.
Frais d'envoi.
Frais d'envoi yeeg yooyu, maanaam lan daan am duñ ko am. Te day Day commission yi day yàq seen liggéey.
Commission yi.
Te dañoo yor ay employés yooyu. Loolu dëgg la, lu am la te c'est vrai. Mais man li may dénoncer te di ko dénoncer mooy problème mu Wave ak Orange Money.
Frais d'envoi la ñu wàññi. Donc li nga xam ne moom la prestataire yi doon jot, dañ koo wàññi tamit.
Wan dañ koo wàññi.
Dootuñu jot lañ daan jot.
Voilà.
Waaw, foofu la problème.
Léegi nag problème mu Wave boobu ak problème mu Orange Money ak problème mu prestataire yi ak état Sénégal bi nga xam ne ñoom ñoo war a àtte. Ñoom nañ jéem a toog régler seen problème boobu ba mu sotti, nga xam ne kenn ku ci nekk dina ci gis boppam. Loolu lañ leen di ñaanal, di ko ñaanal bépp sénégalais boo xam yaa ngi ci bërëb di góorgóorlu. Waaye ñun tam mënuñu accepter Aliou Ba mu nekk Ndakaaru li dang-dangi liggéey ba weer wi dee, yëkkati 50 000 di ko yónnee yaayam bu ne ca dëkk ba.
Ca Fuuta, waaw.
Ca Fuuta. Aliou Ba mi ne fii fay frais yëpp, fay na ko. Fay na frais yëpp. Frais d'envoi dem ba egg ca xaalis ba dem ca dëkk ba, yaay Aliou Ba war a jot 50 000.
Ki ne ci agence bi.
Ka nekk ci agence ba ca dëkk ñoom Aliou Ba, jox yaay Aliou Ba 49 000 wala 49 500. Loolu la Sénégalais Waaw, dagg ko.
Dagg ko ci coobare boppam.
Dagg boobu ñuy dagg te teguñu ko fenn, moom laa ni du dëgg, du yoon. Su fekkee Orange ak Wave mi ngi teg agence yi wala prestataire yi loo xam ne du dëgg du yoon, ñoom it warul tax agence yi war a teg askan wi loo xam ne du dëgg du yoon. Wa kii nu mu dëttiti, Wave ñoo la mbéj, Orange ñoo la mbéj, wala état wu Sénégal ñoo la mbéj, warul tax nga tourné mbéj koo xam ne yoonam néewu ci. Man côté loolu lay kaas. Mais nag li am ñu li combat bi ñu ne dinañ leen ci jàppale. État dafa war a taxaw weñ loxo Wave wala weñ loxo Orange pour que ñi nga xam ne dañoo yor agence yi mën a gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Waaye ñi ñoom tam askan yi waruñoo fay ay nen yu ñu tojul. Femme bi moom lu dund.
Déglu ko.
Nuyu naa leen yéen waa Xalaas yëpp. Dafa am loo xamante ni daf ma metti metti na ma, xam naa ni man maa mën a wax, moo tax man maay wax. Xamante ni agent yi ñuy bàyyi ci seen point focaux yi, ñu ngi ñuy bëgg a rey, ñu ngi ñuy bëgg a rey, surtout fan yi 2 semaines yi ñu génn, génnee nañ système boo xamante ni ku ko comprendre wala kuñ ko def neexu la, di nga xeex ak ñoom. Parce que man keroog jeudi, sama borom kër daf maa yónnee xaalis, yónnee ma 55 000. Sama borom kër Dakar la ne, mu yónnee ma 55 000, mu woo ma ne ma maa la koy envoyé Orange Money. Ma ne ko baax na. Mu dem di ma envoyé xaalis bi, moom nee na dañ koo fayloo 800 francs, 800, mu fay 800, daal di may envoyé xaalis bi, ne ma woo ma, daal di may ne man de envoyé naa la xaalis bi, waaye 800 lañ ma fayloo. Ma daal di koy ne waa baax na. Mu ne ma dama nga retiré ko. Ma dem ci man tamit ci point agent kii bi Orange bi di retiré. Ma dem, waa ji ma fa fekk mu ngi toog benn xale bu jigéen. Ku jigéen ki moom moo ma doon def retrait, mais ku góor ki laa wax ne damay def retrait. Mu ne ma ñaata? Ma ne ko 55 000. Mu ne ma baax na, frais de retrait 500 la. Ma ne ko waa baax na, amul problème, mun nga ko ci jël. Mu ne ma waa boobu man sama compte amoon na 2000 boole kook 55 000 yi sama borom kër yónnee ma, mu boobu mu nekk 57 000 et quelque. Léegi moom mu daal di may defar retrait. Ba mu defee retrait 55 500 la def retrait, mais 55 000 la ma jox. Mais comprendre ma, ma ñëw ba toog sama kër ci guddi gi, ma soxla am ku ma waroon yónnee xaalis, ma daal di ubbi sama compte Orange Money, ma daal di envoyé, mu bañ. Ma ubbi compte bi xool, mu dese ma 999. Ma daal ne déedéet, li mënul ne. Ma woo sama borom kër, ma ne ko ñaata nga ma yónnee? Mu ne ma 55 000. Ma ne ko da ngaa fay frais? Mu ne ma waa. Ma ne ko man fii gars yi dañ maa wax ni 500 lay fay, te or que 1100 francs lañ ma dagg. Mu ne ma loolu nu mu mënee nekk? Ma ne ko 1100 francs lañ ma dagg ci sama compte. Mu daal di may ne waa baax na. Moom mu après moom mu ne ma naa woo waa Orange. Ma woo waa Orange, expliqué leen Orange, ñu ne ma que 55 000 yi sax du 500, 450 la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma frais de retrait bi, mu ne ma frais d'envoi bi yëpp 450 la. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko ah, man de ñii presque fay naa leen 2000 pour retrait. Mu ne ma c'est pas normal, yëguñu ko nag, mais dinañu xool nu ñuy def. Ma dem ci borom Orange Money bi, ma laaj ko, ma ne ko man dama fi def retrait 55 000, mais je vois que ni 55 500 ngeen ma retiré, mais 55 000 ngeen ma jox, mais en même temps da ngeen ma wax ni frais de retrait 500 la, mais je vois que ni 1100 francs ngeen ma dagg. Mu ne ma waa, parce que ñun suñu association bi ñun ñoo créé loolu pour xaw. Ma ne ko lan mooy loolu? Mu ne ah. Ma ne ko lu tax expliqué wu doo ngeen ko expliqué nii? Mu ne ma non, expliqué naa ko. Ma ne ko yéen waxu leen 500 ngeen ma wax te 1100 francs ngeen ma dagg. Mu ne elle s'est mal s'exprimée. Ma ne ko loolu c'est votre problème, mais tu m'as arnaqué. Mu ne ma du arnaque. Ma ne ko arnaque la. Mu ne ma du arnaque. Ma ne ko léegi wax ma lu tax du arnaque. Yow nga ne ma 500 la te nga dagg ma 1100 francs, kon danga maa arnaqué. Par la suite fa lañ nekk xëccoo xëccoo xëccoo. Ma ne ko nag mayu ma la ko, mayu ma la ko, te dinaa ko àggale fa ma ko war a àggale. Ña ko war a dégg dinañ ko dégg, parce que danga maa arnaqué, danga maa arnaqué. Lii na ci nguur gi wax, na ci nguur gi wax, na ci waa Orange wax, nañ ci wax. Sinon man sama bos sedd na de, mais dinañ ko def keneen koo xamante ni di ngeen ci dégg leneen. Dinañu woo nit, dina ñëw di def envoi wala retrait, ñu jël ci kontam loo xamante ni neexu ko, mu jur leneen.
Lii moom lu ñu war a lijjanti la.
Waaw, lu ñu war a lijjanti la. Parce que vraiment ñu baree bari ñi ngi dund, ñi ngi dund, ñi ngi dund lii. Agence yi, prestataires yi, kenn contrôle leen. Seen liggéey la ñuy def, bëgg nañ ñu am dara. Mais tamit nañ xam ni askanu tooñu leen. Maanaam maire ba nekk biti ca village ba, doom nekk fii raxaskatu oto, yónnee yaayam 10 000 francs. Maire boobu deful dara luñ koy daggee dara. Ñoom état wu Sénégal war na bàyyi seetaan bi tamit, seetaan bi muy seetaan ay Wave ki Orange ñuy def lu leen neex tamit du dëgg, du yoon. Agent prestataire yi nag, seetaan gu état di seetaan Orange moo nekk waree ñuy def lu leen neex, warul tax tamit ñuy dóor dóor koo xam ne yoonam nekku ci.
Waaw, d'accord, léegi ban.
Waaw.
Man sax xëy na li ma dul envoyé xaalis du bari, moo tax yii du ma ko, dinaa ko yéex a comprendre.
Ah, comprendre nga, da nga ci am ay partenaire rek.
Déedéet, wallaay.
Comprendre nga.
Mais xaritoog njombar du tee nga nangu ne noppi dañu gudd.
Ayca.
Li ma lay jege jege, xam naa ne leel bu sori nga yor.
Ayca, garaaw, du dootuma tontu ay waxi sew nii.
Waaw.
Garaaw.
Waaw.
Mais nag ban.
Waaw.
Nit, doomu aadama.
Ñaar la mënut a fajal boppam. Li ko Yàlla teg ak li ko état bi teg. Mais lii nii, ñoo koy fajal seen bopp.
Ñan?
Sénégalais yi ci Waaw.
Askan wi.
Lii nii, ñoo koy fajal seen bopp. Du ma ne nañ ko boycotté parce que dañuy jëm ne Mouhamed nee na nañu boycotté plateforme transfert d'argent yi. Du ma ko wax de, du ma nañ koy boycotté de. Waaye man de du ma nangu ñu ma ci teg lu ma àttanu. Lu mu leen jaral nag, jaral na ma ko. Comme yëf yi nag seen la mooy ñoom am na lu ñu daan am, amatuñu ko, ñu bëgg koo jël ci askan wi. Na état bi jóg lijjanti loolu ñu daan am fan la tage. Bu ko defee ñu mën ko am, mais ñoom it li ñuy def.
Waaw.
À la limite du sax li waa ji di li femme bi di wax, nu mu ko tuddee, terrien xaw ma escroquerie. Romb na loolu. Romb na loolu quoi, romb na escroquerie moom. Parce que mag mu ne xool la ki bëtam nga di ko nax, loolu moom romb na escroquerie.
C'est que ñoom nag jàpp nañ du ay nax.
Mais li koy faj mooy li koy faj mooy. Non, ñoo ko tey, bu fekkee li nga wax nii noonu la demee.
Pour ñoom seen droit la ñu nekk.
Ñoo ko tey. C'est-à-dire bu ñu ko ñee joxul, ñii jox ñu ko. Waaw la ñuy def. Loolu tegul fenn.
Ñee buñ ñu koy xañ, fii leen koy jël.
Waaw, mooy li ma la wax rek, bu ñu ko ñee joxul, ñii jox ñu ko. Léegi nag ku ko mënul baleen, bu ñu tëjee suba ba ngoon jot defuñu retrait bu weesu 1000 ba defuñu envoi bu weesu 2000. Dinañ sàkk pexe. Mais nag li ciy metti mooy danañ sóobu ci mbir moo xamante ne ji bu ñu leen ci seetaanee dañ ciy sonn. Ñoom prestataires yi.
Waaw.
Léegi nag lan moo indi coono bi? Ña leen daan jox seeni commission, bu fekkee ñoo wàññi commission yi ba tax ñoom ñu bëgg koo dabu ci askan wi. Ñi def loolu def nañ lu ñaaw. Parce que nit boo koy dugal ci benn affaire, am ak moom engagement, dem ba ci biir nga rocceeku, lor nga ko. Xam nga day mbir moo xamante ne déjà ñoom ñi ko séq duñ communiquer, ñi ci communiquer kenn ku nekk sa bopp nga sa da ngay xëcc jëmale sa côté. En fait compte doo xam fan la yëf yi nekkee.
Askan wi envoyé.
Waaw.
Ci askan wi la ñu bokk. Ñi nga xam ne ñooy prestataires yi, ci askan wi la ñu bokk.
Waaw.
Opérateurs yi investir seen xaalis, employé ay jeunes ñuy transféré ci askan wi la ñu bokk. Kon gouvernement bi moo war a xool askan wi, ñëpp askan wi lañ.
Non, mais gi nga Wave.
Mu xool askan wi.
Orange la état bi war a woo réunion. Taaj leen ni leen Wax leen ni leen nii la demee.
Daal di jël lépp teg quoi. Waaw.
Su ko defee ñëpp mën cee gis seen bopp, waaye mënuma laa Waaw.
Mais nag ñu baal ma. Ñu baal ma. Olof dane lu mustam bu amee gan ñaa.
Waaw, boobu yabal.
Bon, su ma ko yeggalee dafa.
En tout cas daal, lu ngeen nekk suñuy partenaire, nekk suñuy partenaire.
Su ma ko yeggalee dafa am fu joxañ.
En tout cas lu ngeen nekk suñuy partenaire, nekk suñuy partenaire, askan wi gën a nekk suñuy partenaire. Te ku laal askan wi moom laal ñu. Bu yoboo ngeen régler seen problème, bu yoboo ngeen régler seen problème seen biir te bañ a laal askan wi, wax dëgg Yàlla, parce que ñun ñooy askan wi. Allo présidence.
Allo, président de la République, président du gouvernement, collaborateur président de la République, résidence du président de la République, nga mooy demeure historique de la quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Sama ndey pale ba xaw naa yàgg de la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouvernement de la président de la F. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaar ba am kii woote bëgg jot président, kooku kan la war a doon, fan lay woote? Salaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi am jàmm.
Sant Yàlla, sëñ bi, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Mambay Ñaalaay.
Mama Njang Laay.
Mambay Ñaalaay, Mambay Ñaa.
Mame Mbaye Niang Laay.
Waaw, ma dëkk fii Cambérène.
Mame Mbaye, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi ñu toll nii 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 nii?
Président la ma bëgg a waxal.
Président dafa jàpp nii nii.
Kala ma mën a yóbbante ci moom?
Man mii di wax ak yow nii, boo ma ko joxee bu ñëwee dina ci jot.
Waaw, bu dikkee wax ko.
Waaw.
Ne ko géej gi ubbeeti na.
Géej gi ubbeeti na.
Te balaa ñu ne nekk fi la sangu.
Ah.
War ñu teg ay maître nageur.
Ah.
Ñu mën a xool xale yi ñu nekk, ndax dëkk bi dafa daxa tàng.
Ah.
Bu tàngee nag, tàng yu métti yooyu doo mën a toog sa kër, da kër ga daxa tàng torop.
Ah.
Il faut que u génn.
Ah.
U dem ca place ba u féexlu.
Ah.
Te xam nga, wax dëgg Yàlla, xale dañ leen war di ndax géej gi daa am ko moom.
Ah.
Waaw, ndax xam nga balaa ngaa nekk fi de naan xale dama leen sang ca géej ga.
Ah.
Dañu war a xaar ñun lébu ñu def suñuy tuur. Aar xale yi, aar dëkk bi.
Waaw, est-ce que jaaduwul tamit borom kër yi téye seen doom yi dem ci ndox mi?
Waaye xale kenn mu leen a téye.
Ndax nag daanaka boo xoolee diggante la 11 ak fi ñu toll ni lu mat 10 dem na.
Xale yi tey ji la démb rek la dem ca géej ga dafa bari, te géej yu Yoff dañu kaa tere. Dañu kaa tere, tere nañ ko du benn, tere nañ ko du benn du ñaar.
Même Malika dañ koy tere, Gàddaay dañ koy tere, Malibu dañ koy tere, waaye xale yi moom léeg-léeg dañuy xaw a kii tuuti.
Waaye mooy Côte d'Azur bi rek, Côte d'Azur bi rek la ñu wax. Côte d'Azur bi lépp la noo tere. Lépp la noo tere, te xam nga tey la ndëpp sanga teenu Maam Jaara bi tey la. Waaw, loogu lépp dañu war a xaar bañ def la ñu def ci géej ga ba pare. Lu soog a dem.
Maanaam yow daal en tant que ma ne yow en tant que lébu te xam ndox mi, miin ndox mi, lan nga gis ne mooy solution pour xale yi mën koo moytu ba bakkan yi dootu ci dem?
Te fa ay tableau yu wax dañ ko tere, waaye xale ñoo dëgër bopp.
Bo buñ ko tere ñoom dañoo yolleeku ndànk dem la sangu. Man wala ñu jël ay am de tenue, ay gendarme wala ay police u teg fa.
Waaw kay.
Géej gi baaxu néew te sangoo.
Waaw kay.
Bu ñu jël homme de tenue yu mata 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 man ñu teg fa. Baa ko mënut. Bu fay maître nageur yu bare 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 yu teg fa. Ndax lay dee mu nga bëgg a bare de.
Mu ngi bari de.
Te xarit te arrêté wut de. Dañoo gën a dee rek, xale yi dañoo gën a dee.
Ay ca.
Dañoo dëgër boppa, dañoo dëgër boppa, seen yaay nañ leen téye.
Ay ca, jërëjëf.
Waaye xale dañoo dëgër bopp, kenn mënu leen a téye.
Ay ca, jërëjëf sëñ bi.
Waaw.
Bu président ñëwee dina jot ak jàmm, dinañ jël ay alkaati ki yëpp teg ci booru géej gi, bu ko defee ñu mën a aar gone yi, comme gone yi mën noo aar seen bopp, seen i njaboot mën leen aar.
Nee ko Nee ko boo recevoir ci pal bi sax man mën naa am lu bari loo xamante ne mën naa koo xelal.
Mani recevoir moo dul am. Votre correspondant peut-être.
Loolu aw dafa soor de, aw dafa soor de, aw dafa soor.
Loo tëgg rax ca përëm.